Mais maam, ba xam ni Sénégalais yi bëgg nañ la maam. Mais maam, xoolu Sénégalais yi ni ci dem. Ni nga def sa diggante xoolu Sénégalais yi. Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Bu sañsee day changé doxin, xoolal daanu doxee nii, waaye bu sañsee ren day changé.
Mais daa mën a sañse. Mais maam, xolu Sénégalais yi yaa ngi si.
Dëgg la.
Loo defal Sénégalais yi lan?
Sénégalais yi dañ maa baax, dañ maa bëgg rek, ma bëgg leen. Liggéey. Sénégalais yi dañoo bëgg kuy góorgóorlu.
Waaw, surtout jigéen buy góorgóorlu, kuy def lu baax.
Travail.
Maam day social te kenn du ko yëg.
Jërëjëf.
Dañuy sant rek.
Ndeysaan.
Di sant Yàlla rek.
Waaw man.
Dafa mel ni sunu jigéen mooy yegg si noonu. La grande battante di kenn ci guy, jigéen ju mën góor, nit ku baax, taaliba Cheikh Mouhamadul Fadel, borom laytul Isra. Kii woon Rasulullahi dani lay ma ne cëpp di sunu jigéen Maam Ndiaye Savon mu baax mi. Booy baa ngi noonu ñuy indi incha Allah. Bu soxna maam yegg see rek ba toog, ñu jox imaam mu jublu ci farata gi, ndax ginnaaw bi Yàlla dimbalee bokk gi ñu daje fi, fas yéene xoolante ba cofel, waxante ak waxalante lu baax. Lii rek moo ci itti ji, mooy jël xale bi wutal ko aw tur. Daañu bu toogee rek ñu yeggali. Ajaratu Maam Njaay, maa ngi laa ziar. Saliou, ñoo ngi lay ziar bu baax. Ñu may leen rek moom ñu toog ñu tàmbali. Daa bëgg wàcc ba ne féete ma gauche comme latéral. Mante ñàkk ah kay, yow toogal lool rek, man damay def intro rek de présentation pour ñu jot. Alhamdulilah, mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel, waaye di ndokkeel ak a ñaanal wax ne baytu rasul bi nga xam ne tey ñoo fi toog taaral jotaay bi. Baay Jibrilaay Maxtaar ibn Chérif Abdoulahi al xalifatul muslimina ibn Seydina Isa ibn Seydina Imaamullahi alayhi salaatu wassalaam. Baay Bay Laay Maxtaar, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñu ànd ak imaam ñu tudd def farata ba noppi soog a yeggali. Kon bismillah.
Mbokk yi, imaam moo leen di nuyu ci kàddu gu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee di nuyu mbokk yi teew yëpp, di ci jiital sunu sang yi toog. Sëriñ Mbay Laay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëriñ Jibi, ñu ngi lay nuyu te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ñaanal ngeen yàgg suñu biir, di kuloo suñu jotaay, di leen sant Yàlla bu wér. Imaam Cheikh Darou Gueye nag nee na ñu bokk teewlu, kenn ku nekk jàng Faatiha, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu ñaanal liir bi, waaye nee na nag li ñuy def ñu ngi koy def ci ndigal, muy ndigalal sëñ Mbay mi toog. Ndax nag mooy yell.
Nee na ñu ñaan Yàlla. Mu ni xale bi Yàlla bu mu jirim, Yàlla bu mu bàyyoo. Mu ni Yàlla na Yàlla màggal ko ci tànki waajuram. Mu ni kenn ku nekk mu jàng Faatiha, Falaxi ak Naasi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na kon bismillah.
Ki nekk ci gàtt bi na déglu ndigal te yor paaka bu ñaw.
Daa bëgg a wàcc ba ne féete ma nii, féete ma gauche comme latéral. Mënta ñàkk ah kay yow toogal lool rek, man damay def intro rek de présentation pour ñu jot. Alhamdulilah, mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen ndokkeel, waaye di ndokkeel ak a ñaanal waa Ahlu Baytu Rasul bi nga xam ne tey ñoo fi toog taaral jotaay bi. Baay Jibrilaay Maxtaar ibn Chérif Abdoulahi al xalifatul muslimina ibn Seydina Isa ibn Seydina Imaamullahi alayhi salaatu wassalaam. Baay Bay Laay Maxtaar, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ñu ànd ak imaam ñu tudd def farata ba noppi soog a yëkkati. Kon bismillah.
Mbokk yi, imaam moo leen di nuyu ci kàddu gu asalaamualeykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee di nuyu mbokk yi teew yëpp, di ci jiital sunu sang yi toog. Sëriñ Mbay Laay, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Sëriñ Jibi, ñu ngi lay nuyu te di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ñaanal ngeen jàgg suñu biir, di kuloo suñu jotaay yi, di leen sant Yàlla bu wér. Imaam Cheikh Darou Gueye nag nee na ñu bokk teewlu, kenn ku nekk jàng Faatiha, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu ñaanal liir bi, waaye nee na nag li ñuy def ñu ngi koy def ci ndigal, muy ndigalal sëñ Mbay mi toog. Ndax nag mooy yell. Nee na ñu ñaan Yàlla. Mu ni xale bi Yàlla bu mu jirim, Yàlla bu mu bàyyoo. Mu ni Yàlla na Yàlla màggal ko ci tànki waajuram. Mu ni kenn ku nekk mu jàng Faatiha, Falaxi ak Naasi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na kon bismillah.
Ki nekk ci gàtt bi na déglu ndigal te yor paaka bu ñaw.